Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci Senejet, seen émission bi nga xam ne mooy Grand Public. Ñu koy amal ayu bés yu yot, di ci dalal nag ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu politique ak ay leader yoo xam ne dañuy def politique nekk ci département bu Mbacké. Tey nag ñu am mbégte bu yaatu dalal Abdou Dieng, muy conseiller technique ci maire bu Mbacké Gallo Ba. Bu ñu waxee Abdou Dieng nag, defe naa ne nga tudd Gallo Ba, loolu moom relation bu yàgg la. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci li nga xam ne moom mooy doxalin wi nga xam ne ñu ngi koy doxal bi ñu jëlee maire bi ak léegi, ak it ni nga xamante si ni moom mooy bëgg-bëgg yi ñu am pour li nga xam ne mooy commune bu Mbacké ak yenn yi nga xam ne war nañ ko joyanti. Loolu yi dina bokk ci liy gën a fees ci waxtaan bi. Abdou, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyu ak suñuy internet.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la ziar, Seydina Aliou. Di kontaan ci émission bi, di leen remercier bu baax, di remercier Senejet, di remercier le directeur, pa sama grand Pape Cheikh Fall, di remercier Thier ak le DGA bi nga àndal yéen ñëpp. Vraiment kontaan ci émission bi daal, di gërëm ñëpp ñu koy suivre en ce moment.
Voilà, fi ñuy dooree rek mooy li nga doon ci maire bi di Gallo Ba, muy conseiller technique. Loolu baatum nasaraan la. Boo ñu ko doon faram-fàcceel ci wolof, lan lañ ko mën a jàppee?
Waaw, loolu mooy donc man du ma politicien professionnel comme ni ko gars yi defee, waaye Yàlla def na am naa ay xalaat, am naa aussi gis-gis, te yàgg naa ci dëkk bi. Ba tax na lépp lu muy def en politique, en matière de développement ak lépp lu mu mënti doon, dina ma ci consulter, laaj ma ci sama xam-xam, ma wax ko, xelal ko, wax ko ni ma ko gisee. Donc j'ai toujours été son conseiller depuis avant la mairie bu muy nekk SOGIP ak avant muy dugg ci politique yépp. Daf ma def son conseiller spécial. Def ma conseiller technique aussi, di ma consulter ci lu bari lu muy def. Donc loolu moo tax ñu bari sax CT lañ may wooye, CT CT. Donc loolu mooy sama relation ak moom ci politique.
Maanaam daal, bala muy def dara, faaw mu laaj la ci sa xalaat pour mën ko sumb.
Bon, ci lu ëpp quoi, je veux dire sur le plan politique, pas lépp nag. Parce que am na loo xam ne bon moo ko xam, moo ko jàng, maîtriser ko. Mais lu si ëpp daal si li nga xam ne dina ko def, du man rek aussi, dina am ñeneen aussi dina leen si consulter. Boole ak moom li mu xam pour mën a def li nga xam ne moom la jàpp ni mooy li gën daal. Voilà.
Tey jii boo ñu doon présenter Gallo Ba, maanaam bu ñu waxee rek en dehors maire, la personne de Gallo Ba, boo ñu ko doon présenté ci beneen facette, lan lañ ci mën a jàpp ci moom lu ñu xamul woon?
Voilà, en tout cas li ma xam mooy Gallo nit la koo xam ne nit ku baax la d'abord. Nit ku humble la, nit ku bëgg Mbàkke la aussi. Nit la koo xam ne aussi am na xam-xam, macha Allah, jàng na ba mu waree jàng, il est outillé, te lépp lu muy def aussi Mbàkke la ciy jiital. Donc développement Mbàkke mooy préoccupation majeure am. Fexe ba Mbàkke yi raw ci dëkk yi aussi mooy affaire am, parce que dans ses discours sax da ngay dégg toujours fexe ñu soppi xar kanamu Mbàkke, ça revient toujours dans ses discours. Donc moom bu sañoon Mbàkke mel ni Paris wala mel New York wala feneen. Donc lépp lu muy def Mbàkke la ci jiital. Politique aussi da cee dugg par accident, mën nañ ko wax. Parce que au début li mu doon def lépp, ay actes yu mu doon teg yëpp, c'est des actes politiques. Wutal nit liggéey, dimbali nit, faj nit, et cetera, parrainer des finales, lu bëree bëri loo xam ne lépp boo ko résumé day ñëw ci politique. Nit ñu bëri nag dox si ne ko nag il est temps que tu viennes à Mbacké pour faire de la politique. Looloo ko indi Mbacké, mën naa wax accidentellement mu nekk ci, te bi mu ci nekkee aussi ba léegi kenn jéppiwu ko ci, ndax waxu ci lu ñaaw, lu baax la ci def, war ci dimbali nit def ko, war ci wutal nit liggéey def ko, war ci faj nit def ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waxu ci lu ñaaw, saagawu ci, xuloowu ci, xeexu ci. Ànd koog ñi mu àndal nag, muy ànd bu rafet aussi. Donc pour le développement de la localité. Mu nekk nit ku endurant aussi. Nekk nit koo xam ne ku am courage politique la, nit ku gëm boppam aussi. Parce que 2014 la ñëw Mbacké, laaj mairie Mbacké, ñu gagné ko. Abdou Mbacké Ndaw nekk maire de Mbacké. Toogul, tàyyiwul, bàyyiwul, il est constamment sur le terrain. Nekk ci lépp, mu nekk ci pendant 7 ans. Ñu bëri daaw nag. Il était là, nekk fi di liggéey, di liggéey, di liggéey ba en 2022 bi ñu ñëwee, waa Mbacké xam ni kii il mérite amplement le titre de maire. Ñu jox ko mairie Mbacké, muy doxal nag depuis 6 mois.
Voilà, comme ni nga ko waxee, ñu nit xamee nañ ko noonu muy doon maire Mbacké. Moom lu mës a bëgg laat, lu mës a gëm la. En général dañ ko daan dégg sax mu naan: "Jox leen ma dëkk bi, ma defar ko." Léegi nag moom la ñu jox dëkk bi, moom mooy maire Mbacké. Yow conseiller technique, tey boo ñu doon wax ci programme yi nga xam ne bëgg ngeen ko def ci Mbacké ngir changer xar kanam gi, ndax wax nga ko lu bari daf koy wax, lan la ñu mën a xaar? Donte sax def na 6 mois, am na yum jot a indi lu ci mel ni oto mbalit bi ak oto bi pour vidange beeg yu ni mel, mais bi ñu ñëwee tamit dawuñu. Foofu sax laay ñëw ak yow, dañ leen gaare, xamaguñ nag lu waral loolu. Yow en tant que conseiller technique, lu waral loolu?
Voilà, donc pour ma leeral rek ne Gallo xaarul nag ba nekk maire doo ko def ci Mbacké. Loolu moom, que ça soit très clair. Li mu fi mujjee def avant muy nekk maire yi mooy joxe na fi ambulance bu bees tàq ci district sanitaire bu Mbacké. Au moment où dis ambulance amu fa woon, dañ ko wax séance tenante, il a réglé ça. Donc kooku am na te boobu xamul ndax dina gagner ou pas. Bi mu nekkee maire rek léegi aussi, bon, su yàggul, mais jot na def dara aussi. Parce que bu dul dara, li Mbacké gën a manqué, li gën a taxaw nga xam ni moom mënul xaar, muy oto mbalit, oto vidange ak yooyu yëpp, indi na ko. Maire bi.
Dawaguñu.
Waaw, dawaguñ, parce que aussi loo gis aussi dafa am ay procédures ak ay normes administratives yoo xam ne dañ ko war a régler. Parce que bi mu ko présenté au conseil municipal ak léegi, defe naa matul un mois. Il y a des formations à faire pour les chauffeurs ak ñooñu ak ñooñu, liggéey si ak UCG ak yeneen structure. Waaw, xaw na yàgg nag, mais du yàgg, li ci des bëreetul. Soobee Yàlla léegi mu ñëw, ñu commencé daw convenablement.
Mais jàppoo ni que loolu dafa waroon jiitu, maanaam formation bi ñuy defal chauffeur yeeg ñu ngi ci war a waxtaan, maanaam def ko loo xam ne nii bu oto yi dikkee rek dañuy daw, mais bu ñu dikkee pare taxawaat? Gisoo ni que liggéey bi waroon njëkk da ngeen koo mujjee?
Waaw, loolu dëgg la, mais aussi il faut noter que du ay oto yoo xam ne comme oto yi daan daw la.
Moo tax ngeen waroon former ñi ciy liggéey avant oto yi di ñëw.
Waaw, loolu dëgg la, mën na nekk njuumte aussi, mais jàppal ni daal véhicule yu moderne la yoo xam ni dafa nekk véhicule yoo xam ne dafa moderne. Si bien que ñi ko war a dawal am na benn tuuti formation bu ñu war a am. Am na aussi ay partenaires yu mel ni UCG ak yeneen yoo xam ne c'est des professionnels yoo xam ne da nga war a liggéey ak ñoom. Si bien que boo ñëwee rek, gars yi xaw nañu yàkkamti tuuti quoi, mais su ñëwee rek dina dérouler, te boobaa aussi population yi dinañ kii bu soobee Yàlla. Beneen aspect bi mooy ci mbirum stade bi aussi. Dox na ci ay jéego, activé na lu bëree bëri pour ñu gaaw activé ko, te mi ngi liggéey aussi. Bien que lenteur yi xaw na kii tuuti, mais buñ sañoon pare na bu yàgg. Ak yeneen ak yeneen tali yi, gis nga ko, ça commence à sortir de terre, gars yi.
Man nag tali yooyu ngeen di wax xaw na ma jaaxal quoi, parce que bu ñu waxee ngeen ne tali yi, tali yi, mais tali yooyu moom ban rôle la ci joué? Bëgg nañ clairement ñu xam la ban rôle la maire bi joué ci tali yooyu.
Waaw, continuité la. Xam nga, c'est l'État du Sénégal, c'est pas la mairie, d'accord. Mais bon, mën na ko booster, mën na ko yàq tax mu gaaw, mën na tax aussi crédibilité am, parce que mën nga am projet boo xam ne c'est à long terme. Mën nañ programmer des routes pour Mbacké pour 2024. Yow ci sa agenda wala ci sa relation nga fexe ba loolu ñu def ko aussitôt. Donc loolu aussi, bon, ci magistère am la aussi, nañ ko nangul daal. Bien que c'est l'État du Sénégal qui a financé. Mais aussi c'est sous son magistère, loolu aussi il faut ñu nangu ko.
Wax nga ko léegi, oto yooyu noonu, mbaa ñi ciy liggéey dina nekk ay doomi Mbàkke ñoo xam ne fi lañ dëkk di fi yeewoo, wala da ngeen am chauffeur yoo xam ne da ngeen leen jëli feñeen andi leen pour ñu dawal oto yooyu?
Non, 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 ñoom ñëpp Mbàkke lañ dëkk, c'est des fils de Mbàkke, fii ci dëkk bi lañ dëkk. Et puis li si gën a neex mooy c'est pas des agents municipaux, mais ils sont pris en charge par les véhicules. Donc ay kii la yoo xam ne après, bon, su ñëwee di nga ci gën a am ay kii. Donc jël nañ trois chauffeurs déjà yoo xam ne Mbàkke lañ dëkk. Ñoom ñëpp ci dëkk bi lañ dëkk, mais nekkuñu woon maire di fa liggéey. Ça fait que foofu aussi, sur le plan de l'emploi, am na looy indi. Donc fekk nga ñetti nit ñoo xam ne peut-être liggéeyuñu woon, wutal nga leen liggéey à travers ça. Donc loolu aussi c'est à saluer.
Wax nga ko tamit ci biir wax, tali yooyu dama ci bëgg a des, ndax dañu gis Mbàkke am na ñoo xam ne muy waa FERA, defe naa ko xam nga leen, ñoom it ñu doy yëngatu ci wàllum tali yeeg yooyu. Ñoom day dafa mel ni seen yóbbante mooy ay weer yoo xam ne dañ leen ko amal ay arriéré. Loolu moom dëgg la am déet, wala yow yëgoo ko?
Kan moo leen ko yoreel?
Ah, 5 mois bu dee moom la moom.
Non, kan moo leen engagé ñoom? Est-ce que commune Mbacké la, wala c'est l'État du Sénégal d'abord?
Amu leen ci benn part.
Non, dama ne il faut ma xam FERA kan lañ doon liggéeyal ñoom. En tout cas mairie Mbacké amul kenn ku mu yoreel xaalis fii nii.
Très bien.
Ci nga liggéeyal ko, même les salariés, les agents municipaux. Même arriérés yi nga xam ne amoon nañ ko, Maire bi mu ñëwee fay na leen ko.
Kon mairie Mbacké amalul kenn bor fi mu toll nii.
Non, waxuma loolu de. Mairie Mbacké dina ameel nit bor, mën na ko yoreel état, mën na ko yoreel ADM, mën na ko yoreel ay entrepreneur yu muy liggéeyal aussi. Mais ñi nga xam ne war na warloo na ak ñoom lu mel ni salaire laa wax. Muy les agents municipaux, seen salaire dootul tardé. Doon cumuler ay 3 à 4 mois de salaire. Maintenant on les paye avant le 5, ñoom xam nañ loolu. Mairie Mbacké, les agents municipaux, pas plus tard que tabaski bi passé, ñoom ñëpp am nañ ay appui tabaski, mosu fa am. Donc ils sont dans d'excellentes conditions qui leur permettent de travailler convenablement. Donc loolu moom lu am la.
Waaw, loolu luy baax leeral la, parce que ñoom bu ñu waxee loolu nga ñëw leeralee ko nii, lu ci am solo la, ndax it ci commune Mbacké la ñuy liggéeyee. Lu mu mënti mel rek, maire bi war na ci am baat. Xaw ma ndax ñoom jot nañ ci échanger ak moom ou pas, waaye lu ñu war a def la. Moom it yow comme conseil technique nga, lu ngeen war a mën a gëstu la, ndax bu ñuy vérifier information yu mel noonu te moom muy maire bi, lu ñu war di leeral la. Waaye dama gis nag dëkk bi, wax dëgg Yàlla, def ngeen fi 6 mois, waaye dëkk bi daal am na yoo xam ne warul woon xaar, lu ci mel ne tali bi suuf si ci nekk ak yenn quartier yi ni ñu lëndëmeeg yeneen yu ni mel. Loolu ma gis ni da ngeen ko mel ne lu ko boolewul seen programme ak yu ni mel, te ku ne woon jox leen ma dëkk ma defar ko ko, ah, waroon nañu gis dëkk bi leer, tali yi suuf seeg yooyu bañ fi nekk, mais dëkk bi lëndëm na lool ci côté éclairage public bi.
Non, maanaam ci nawet lañ nekk, il faut nga intégrer loolu aussi.
Avant nawet bi la.
Non, mu ñun kañ lañ jël mairie bi?
Ah, 5 mois day.
Kañ la, ban mois la rek?
Élection yi kay yàggul.
Yàggul. Ñu installé ñu au mois de février ou mars, je crois. Xamatuma sax.
Waaw.
Biñ installé Gallo ak léegi matul 3 mois, 4 mois officiellement laa wax.
Mais yow yaa ko wax léegi nga ne avant muy nekk maire la commencé woon def, kon kay bu nekkee maire loolu moom warul xaar, lu yomb la loolu. Xanaa as mi sax mën na ko leeral dëkk beeg yooyu.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga li nga wax yow mooy li gën a élémentaire ci maire yi, mooy leeral dëkk. Dëkk bi leer na. Bu nawet jotee nag am na ay quartiers yoo xam ne seen lamp yi dina xaw a yàqu ak yooyu ak noonu, loolu rek la. Donc yooyu dañuy changer lamp yi ak yooyu. Xam naa di nga ñëw ci inondation bi léegi.
Dinaa si ñëw.
Di nga ci ñëw. Bon, loolu moom yaa ngi gis waa UCG aussi tous les jours ñi ngi liggéey dëkk bi, ñi ngi bale.
Am na UCG.
Si, chaque jour le matin boo demee fii ci booru raay bi fekk leen fa. Foofu la ñuy xëyee wër dëkk bi. En attendant ñi ngi dugg sax léegi ci biir koñ yi, loolu mosul am. Ça fait plus de 10 ans man gisuma oto mbalit bu dugg fii ci biir dëkk bi. Mbacké en chantier aussi mosoo gis ay tableau de déviation. Kañ ko gis Mbacké ñu ne attention travaux, dévier, def leen nii?
Yéen a ko fi def.
Non, waxuma ñun ñoo ko fi def. C'est l'état du Sénégal, mais sunu magistère loolu moom lañ ñu ko nangool. Donc Mbacké yaa ngi gis léegi ñu ne attention travaux, dévier à gauche, dévier à droite. Loolu ça fait plus de 10 ans amu fi. Donc loolu dal na xel aussi.
Kon état da doon xaar ba Gallo Ba nekk maire mu def ko.
Non, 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 état xaarul loolu. État du Sénégal xamul Gallo Ba, xamul Abdou Mbacké Ndaw, xamul Iba Gueye, xamul kooku. Parce que maire mën nañ ko jàppe comme une créature humaine rek, mais c'est à incarnation variable. Abdou Mbacké Ndaw la woon, Gallo Ba la, suba day nekk keneen. Ku mënti ñëw aussi, institution la boo xam ne da ngay nekk di liggéey ak état du Sénégal. Léegi nag du point de vue relation yi nga am ak parti ba nga bokk ak yooyu, mën na la yombalal lu bari. Mais su fekkee ne àndoog état, mën na la xañ lu bari aussi. Maintenant maire boo xam ne nag il est avec le parti au pouvoir, day am ay opportunités yu bari, loolu la rek.
D'accord. Bala may ñëw ak yow ci inondation yi, dama gis ci côté état civil, ñoom ñi fi nekkoon day muy Abdou Mbacké Ndaw ak ñi bootu woon ci ginnaaw Mor Sow ak ñooñu, dañ ne woon ñoom état civil informatisé nañ ko, liñ ci def kenn mësu ko fi def. Après yéen bi ngeen dikkee, dama gis temps yooyu jafe-jafe kayit am fi lool sax. Man dund naa ko ak ñeneen ñoo xam dañuy ñëw maire ba pour ñu am benn kayit sax dañuy dem une semaine voire 2 semaines. Loolu moom yow nan nga ko mën a layale?
Waaw, loolu aussi booy xool ba tey du mairie ba pare, continuité la. Loolu tribunal la. Procureur bi moo ne comme tey yow mën nga dem fële, nu mu tudd encore, mairie, di wut yow extrait de naissance. Nga fekk sa extrait de naissance am na keneen kuñ ci defal extrait de naissance, muy double emploi.
Ñan ñoo defoon loolu?
Non, xaw ma ñu ko def, day am quoi souvent. Xam nga man en tant que jàngalekat aussi, damay am ay élèves yoo xam ni c'est des candidats à l'examen. Des fois dañuy ñëw wuti kayit, ñëw ñu ne leen seen kayit bi baaxul. Parce que yow biñ la koy wutal dafa am fekk keneen ku ci amoon extrait de naissance. Léegi solution bi mooy dañ koy annuler. Dañuy annuler sa extrait, wutal la beneen numéro. Genre kii lay doon quoi, nu mu tudd encore, jugement. Wutal la beneen numéro de registre. Loolu nag ça prend du temps, dina def maximum 10 jours voire 15 jours. Loolu rek la woon. Te loolu c'est pas au niveau de la mairie, loolu tribunal la.
Tribunal la parce que.
Mais nit ñi ñoom duñu comprendre ne que tribunal yéen kon seen côté communication a den koo lajj. Lu tax taxawu leen wax ne kat carrément lii du yéen ci waa tribunal la? Ndax ñëpp dañ naan kat Gallo Ba nekk na maire, am kayit jafe na, am kayit jafe na. Kon loolu côté communication bi dañ ci lajj.
Non, ñëpp waxuñ loolu, yow yaa wax loolu.
Ah, ñi ci ëpp kay.
Non, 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 xamul tax.
Thier mii dem na fa tàllal caméra, gars yi wax ko.
Non, parce que su fekkee ni yow dem nga pour wuti kayit, yow mi koy wuti, yow la concerné. Yow dinañ la wax ne la fii ngay jaar ak fii ak fii, donc tu as la bonne information. Ñeneen ñay toog ca garab ya nag ak ñay toog ca buvette ya di wax, ñooñu xamuñ li xew. C'est des politiciens aguerris yoo xam ne dañuy saisir occasion rek pour wax. Mais kiy wuti kayit dinañ ko orienté, bu demee maire ne ko lii moo tax ñu lay yóbbu fii. Boo demee tribunal ñu ne la lii ak lii ngay def pour jot sa kayit. Tu attends une semaine voire 10 jours pour jot sa kayit. Donc kooku am na bonne information. Li ci des nag, bon, ay kii la rek, ay wax la rek, politique la quoi.
D'accord, xam naa inondation yi moom yàkkamti nga ko. Taw bi moom ndoxum Yàlla suñu borom la mu muy wàccee. Ñu gis tamit ci Sénégal gépp la inondation am, waaye lu mu bon bon di nga gis meeru dëkk ba sax daal di génn comme niñ koy defee, sol seen daal bot yooyu dugg ci ndox mi, affaire du genre. Mais maire bi daal dañu gis ni moom waxu ci, defu ci lenn. Am sax ñu dem baan campagne bi la tel affaire yi noonu du genre. Loolu moom yow noo koy layalee?
Xam nga, da nga ko wax léegi sa wax, inondation maanaam lu naturel la. Surtout période bii ñu toll. Xam nga, 10 ans ci ginnaaw sécheresse dafa amoon daanaka. Nit ñi maanaam fi ndox mi daan taa te tawatul ñu dem dëkk fa. 10 ans après cycle bi changé. Mu commencé taw ni mu daan tawee. Léegi nag tali yi ak bâtiment yi ak yeneen yi ñu def mooy téye ndox mi. Loolu moo tax rek bu tawee 2 jours 3 dina xaw a taa. Mais bi mu tawee bërki démb ak tey nii, est-ce que am na différence wala amu ko? Y a une grande différence.
Ndox mi kay mu ngi fi ba léegi.
Non, mais wàññeeku na wala wàññeekuwul? Man fi ma doon bañ a jaar premier jour bi mu tawee, tey jaar naa fa, démb jaar naa fa. Donc am na changement. C'est-à-dire ndox mi àggul niveau bu inquiété nit ñi boo xam ne nit ñi war nañu war a bàyyi nit ñi def lépp ñëw na ci. Te tamit ndox du taw tey nga ne di nga ko régler tey, mënul nekk. Di nga bàyyi mu dal, nga xool xam nan ngay def pour évacuer ko.
Mais gisoo ne que avant ndox mi taw ngeen war a teg loo xam ne nii kat dina saafara ndox mi ba bu yegg bu fa mu waroon a yegg du fa yegg, lu ci mel ni buntu hôpital bi, mairie beeg yenn bërëb yi nga xam ne nit ñi dañ koy soxla, wala yéen amul leen ci ay projet?
Si, am nañ si ay projet, mais jàppal ni aussi ni mu mel ren noonu la meloon daaw, mel ko daaw jéeg.
Si.
Xam nga baax. Ñu ñëw jot ci mairie bi 3 mois avant muy taw. Mënoo assainir dëkk bi. Li nga mën mooy wàññi dégâts yi. Wàññi dégâts yi mooy nga fexe ba bu tawee nga manque ko, wala nga jéem a defar canalisation mu xaw a dem, te loolu amu ko fi. Ñaar yooyu rek mooy solution yi: manque yóbbu wala nga canaliser, te loolu du doon tey.
Te defagu leen ci benn.
Defaguñ ci benn parce que nag tawagu fi taw bu laaj yenn yooyu noonu.
Da ngeen xaar mu taw.
Non, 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 duñ ko xaar, mais pour nga manque, parce que fi mu ne concrètement manque rek lañ mën. Parce que nawet bi taxaw na, mënoo ñëw naan damay gas fii, damay defar fii canal, damay def fii égout wala léeg-léeg lii pour évacuer ndox mi, mënul nekk. Donc à long terme nag loolu mën na nekk. Nga xool au moins fi nga xam ne mooy centre ville bi, fi nga xam ne nit ñi moom la ñuy gën a soxla, ak yenn quartier périphérique yi nga xam ne bu tawee kenn du fa dugg, comme Gaawaan wala Paaleen wala et cetera. Nga xool foofu, fexe noo ko évacuer ba bu nit ñi mën a déplacer wu. Pour le moment léegi nag fii ak déwén ak yeneen années yi nga fexe résoudre définitivement le problème des inondations. Te mënul nekk, même l'État du Sénégal peine à régler ce problème. Macky Sall ci boppam.
Xam nga tamit li tax nit ñi di wax ci ndox mi, le maire daf ko doon campagne, mu naan su ngeen su ma nekkee maire dootu leen am hôpital buy taa, dootu leen am buntu kër maire buy taa, yeneen ak yu ni mel. Loolu moo tax nag bi mu tawee rek nit ñi gis loolu. Te tamit comme li ma la wax rek, solution yi warul xaar ba mu taw ba pare. Xam nga tey war ngeen ñu mën tegal programme boo xam ne bu jëm ci wàllu taw bi, bu jëm ci wàllu éducation, bu jëm, mais gisaguñ dara daal loo xam ne nii wane na ne kat lii luy neex la. Comme wax nga ko, 5 mois bariwul, mais am na maire yoo xam ne jot nañ def ay ak, mais lan nga ñu mën a wax luy dalal xelu askan wi?
Ban maire? Comme ban maire moo? Non, da nga naan ma maire bi rek réglé na définitivement le problème.
Non, définitivement même état wu Sénégal mënu ko, mais ban programme moo ñu mën a tegal yow?
Non, programme bi mooy li ma la wax rek: jéem a évacuer ndox mi, jéem a limiter dégâts yi en attendant. Loolu rek la. Parce que su fekkoon ni tey Gallo def na fi un an, 2 ans, 3 ans, ndox mi nekk fi di mel ni mu daan mel, ñu ne réglé wul problème mu ndox mi. Mais attendons de voir, nañ ko may tuuti tuuti kii nag. Léegi nag bu tawee inondé kii ak yooyu, ñu jéem a évacuer ndox mi, fexe ba circulation bi fluide, et cetera, et cetera. Loolu rek mooy solution bi nga xam ne moo concret taxaw nii nii nii. Mais amul benn solution boo xam ne mën nañ ko def léegi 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 ne Mbàkke dootul taa. Amul, mënul nekk. Demal Diourbel, Thiès, foo dem ci Sénégal bu tawee nit ñi am problème. Demal Dakar, capitale du Sénégal, Demal Kër Massar, nit ñi génnuñ pendant 3 jours, gisoo fa président, gisoo fa kenn. Parce que c'est des calamités yoo xam ne ça arrive, loolu day am des fois. Day am, cycle la rek, cycle la. 10 ans ci ginnaaw taw dañ daan ñaan muy taw, 10 ans yi mu ngi taw, 10 ans après mën na kiyaat. C'est un cycle rek. Va et vient lay doon. Léegi nag liñ mën mooy jéem a limiter les dégâts en attendant ñu mën a assainir dëkk bi, defar ay kii ak yooyu. Canaliser et cetera et cetera, yóbbu affaire yi, def ay bassin de rétention ak yooyu, loolu rek la.
Est-ce que man daal dama jàpp ni que maire bii di Gallo Ba, li mu foogoon ne mooy yore maire bi ak li mu fi fekk dafa wute. Mbàkke daa mel ne dëkk bi neexul defar de. Dafa mel ne daal mën nga campagne pour doon maire, mais boo doonee maire dafa mel ne yéen bi day diis. Dafa mel ne fi mu toll nii daal yéen bi dafa diis lool ci moom.
Ah non, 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 yéen bi diisul de, yéen bi diisul parce que am na programme, am na relation, am nay xalaat. Donc loolu mooy doxal ab dëkk. Mbàkke bu njëkk ñi ko doon yor dañuy fexe ba mu leer, set, jeunes yi nekk seeni activité, nga leen jox ay subvention di parrainer final. Loolu moo nekkoon objectif yi ñu fi nekk. Kese nag, amul leneen. Na leer, na set, jeunes yi nekk seen jàmm, duñ la tal. Maintenant moom, en plus de ça, avant muy nekk maire sax daana parrainer ay final ak yooyu, nit ñi na ci final yépp moom lañ doon xaar. Dëkk bi aussi ci wàllu éclairage, li mu ci def kenn defu ko ci. Koñ boo dem loxoom dugg na fa pour ñu def ay làmp wala leneen te nekkul woon maire. Du dëgg?
Mu nekk maire yëf yi.
Waaw, may ma ma ñëw rek. Mu nekk maire, loolu da koy maintenir ba pare yokk ci leneen loo xam ne amu ci woon.
Mais gisaguñu.
Mi ngi ñëw, gis nga ay oto déjà. Ñëw na wala ñëwul?
Oto yi ñëw, mbalit mi gën a bari.
Déedéet, mbalit bariwul de.
Ah, dëkk bi bari na mbalit de.
Biir dëkk bi bariwul mbalit. Nit ñi ñooy saltel peut-être, mais dëkk bi moom bariwul mbalit parce que ñu ngi koy raxas, ñu ngi koy bale quotidiennement. Ñu ngi koy bale tous les jours. Tous les jours. État civil aussi réformé nañ ko. Am na sax ab archiviste bu fa nekk boo xam ne loolu lépp pour defaraat mbirum kayit yi la ak yooyu. Archiviste documentariste. Ñoom loolu lépp am na fa. Am nañ aussi un officier d'état civil boo xam ne du gan ci mairie bi, macha Allah, yàgg na ci, xam na ko te xam ñëpp xam nañ aussi son sérieux. Muy Moustapha Dieng, xam nga ko bu baax. Donc ak loolu rek war nañ mën a continuer, mën nañ am état civil boo xam ne moom mooy poumon wu mairie, te loolu bu doxee rek mairie mën na dox. Ñëw mairie Mbacké régler sa problème mu kayit ci 15 minutes, 20 minutes dem, loolu aussi ci objectif yi la.
Moustapha Dieng, léeg-léeg nga ñëw fa bëgg a lijjanti kenn, ñu ne la dem na ci match nangam wala dem na ci kii fu bële bële, ah des fois ñu toog 3 jours signature du am.
Moustapha Dieng bi ñu ko faleeg léegi nag nawetaan amul.
Mais dund naa ko fa 3 jours yoo xam ne dafa tëj bureau bi dem xaw ma.
Non, fan la dem? Xam nga des fois aussi yéen ñi sax dañ leen soxla, du ngeen fi nekk. Yéen a ma jox rendez-vous kañ.
Mais signature moom dafa war di nekk toujours à jour.
Waaw, loolu dëgg la, mais aussi day am yoo xam ne c'est-à-dire mën nañ ko adjoindre keneen sax, beneen officier d'état civil nga xam ni quand il n'est pas là keneen peut signer ak yooyu. Mais aussi mairie bi ci état bi ñu ko fekk état civil, donc il faut nga def ndànk. Bu njëkk doon nga ñëw sax bëgg wut benn kayit, signature bi def 3 jours, mais maintenant mi ngi changé, mi ngi changé parce que kañ fa teg nit la koo xam ne xam na li muy def, xam na aussi fi mu koy teg. Donc nan ñaan daal affaire yi gën a kii tuuti.
Mën nañ am
Incha Allah mën nañ am yaakaar ci état civil, am ko ci feneen ak feneen ak feneen.
Waaw, leen nit comme conseiller technique nga, loolu moom yow mënoo ci woon a waxtaan ak moom comme le maire Gallo Ba li muy indi pour defar dëkk bi di ci bind don DG Gallo Ba. Waaw, loolu moom lu mu si jublu?
Xam nga Gallo du cuune. Dafa jàng administration. Su jëlee oto bind ci don. Dafa ci maire de. Lu mu ci def?
DG.
Don du DG Gallo Ba.
Waaw.
Ay relation ak connexion moo ko may oto mu indi ko.
Mais bu nekkee maire xanaa warul def don. Man bu nekkagul maire sax garaawul.
Benn waay dane ma: lan moo tax Gallo may ñu oto ba pare bind ci don?
Waaw.
Ma ne ko da ngay dem wuti oto yow di bañ cee bi def don. État du Sénégal sax bu ko Japon may day def don du Japon. Lan mooy don? May la rek. Du dara loolu. Du dara. Don la du DG Gallo Ba. Man su ma doon maye oto dama siy bind don de diw. État du Sénégal ku koy may tamit da nga siy bind. Léeg-léeg nga toog fi benn oto romb la fi ñu bind ci don de la République de tel nangam nangam.
Kon su jëndoon ay lampe éclairage public bi, lampe bu ci nekk da ciy bind don du DG Gallo Ba.
Non, non, loolu mënul nekk. Déedéet, xam nga lampe Ressort mairie la. Xam nga mairie dafa am ay compétences yoo xam ne dañ ko transféré. Jënd oto bokku ci. Comprendre nga baax li ma la jëndal ambulance oto bokku ci. Mairie Mbacké amul benn capacité financière boo xam ne war na ko mën a permettre mu jënd loolu noonu, mënu ko. Mairie Mbacké seen budget c'est 600 millions. Dañ koy budgétiser ba pare dem wuti ko. Et pourtant des fois sax duñ am sax 400 millions. Donc ak 400 millions boo ci fayee salaire ak yeneen ak yeneen ak yeneen, dara du ci des. Pour nga réaliser dara sax sur fonds propres, problème bu mag a mag la. Dama si yeneen dëkk yi ñëpp ñu ngi def ay stade municipal, créer fële marché, créer leneen, créer leneen. Mbacké plus de 10 ans amul benn édifice wala lu rentable loo xam ni defar na ko, bu dul coopération wala état du Sénégal jàpp si, amul.
Te yéen pare ngeen pour def.
Absolument, parce que da ngay am donc relation, da ngay liggéey ak état, da ngay xarañ aussi pour mën loolu. Te jàpp naa ne loolu lépp mi ngi fi.
Xam nga liñ koy xaaree dafa bari, parce que toujours dañuy dégg Gallo muy wax naan su ma nekkee maire damay dem jëli indi ko ci waa Mbacké, du ma nekk maire boo xam ne dama fi toog nii rek, waaye damay dem wuti indi Mbacké. Moo tax nag nit ñi xaw ko yàkkamte nag ci indi googee.
Waaw, loolu la. C'est que xam nga lu tax nit ñi yàkkamti? Nit ñi dañoo yàgg a xaar luñ gisul. Maanaam dañoo toog ay années yoo xam ne amuñu maire bi ñu doon xaar. Yàlla dimbali leen nag ñu am, macha Allah, maire bu baax. Parce que maire dafa am solo ci dëkk. Maire mooy léppi dëkk. Soo amee jaraaf bu baax rek, sa dëkk développé. Parce que maire yi léegi maanaam soxlawul sax toog Mbàkke di liggéey. Pour man loolu sama gis-gis la. Da ngay dem liggéey. Ressources ya nekk ci kaw ngay jéem a capter indi ci sa commune. Dëkk yi développé yëpp noonu lay doxee. Da ngay dem wuti indi ci sa dëkk. Mais budget Mbàkke moom, Gallo da koy wax souvent dans ses discours. Su ma yaakaaroon budget Mbàkke du ma ko laaj. Toujours boo ko déggee da koy wax. Parce que xam na ne budget Mbàkke mënul defar Mbàkke. Budget Mbàkke li mën mooy fay salaire, jënd papier pour lu ñuy imprimer ak yéeg yi. Yooyu la mën, mënul leneen. Léegi nag boo amul relation ca kaw, fexe ba PACASEN di ñëw, PUDC nu mu tudd encore, PUDC ñu laalal la say sa nangam nangam, et cetera et cetera. Mënul dem. Mënoo fexe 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 ba sa dëkk développé. Boo amee maire nag boo xam ne amul lool, soo ko fi tegee 15 ans wala 20 ans, day tourner en rond rek.
D'accord.
Noonu lay doxee.
D'accord. Émission bi day dañ ko doon def rek pour indi ay leeral, te defe naa ne que leer na nañ. Question yu ci bëri booy xool yu askan wi la, waaye daal liñ ci doon séntu am nañ ko ci, ndax leeral yu bëree bëri xamee nañ ko ci. Di wax ne ñun li ñu tax a jóg rek mooy leeral ak jox nit ñi la bonne information. Loolu mooy li nga xam ne moom moo tax a jóg le groupe Senejet. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci disponibilité bi.
Merci beaucoup. Day jeex.
Da nga am
Xanaa ma waaw, dama bëggoon wax tuuti rek ci élection yi.
Da nga ma wax ne ma doo politicien, moo tax jotuma ci sore ak yow.
Waaw, mais bokk naa ci mouvance Benno Bokk Yaakaar, di jàppale le président de la République Macky Sall à travers notre leader Gallo Ba. Ñuy dem nag élection dans une semaine, dimanche incha Allah. Ñu am nag candidat ci dëkk bi, muy Daba Diouf, Rokhaya Daba Diouf. Nga xam ne ku rendre maanaam yàgg naa taxawu la jeunesse de Mbacké, ci nawetaan, ci parrainage, ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Di jigéen bu jàmbaare nag, yàgg jàpp ci dëkk bi. Donc waa Mbacké nag dañoo am devoiru jàppale ko moom it. Parce que jigéen la boo xam ne bu ñu fexee ba teg ko Assemblée nationale, dina jàppale dëkk bi, dina jàppale jigéen ñi, jàppale jeunes yi. Donc may lancer un appel rek à toute la jeunesse de Mbacké, à tous les militants de Benno Bokk Yaakaar, comme ni ñu àndee unis, ñu def noonu fexe ba porter ko à l'Assemblée nationale. Bu ko defee Mbacké gis ci boppam.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, kontaan naa. Di gërëm waa Senejet. Di gërëm sama grand Pape Cheikh Fall, le DG. Di gërëm aussi le DGA Bouba Ndour. Di la gërëm Seydina Aliou ak Thierno. Vraiment yéen a ngi def liggéey bu am solo, maa leen di suivre de très près. Affaire bi jaar na yoon ba pare, impartialité ngeen ci àndal. Sérieusement, parce que yéen a ngi jël ñëpp. Yéen a ngi waxtaan ak ñëpp aussi, di leeral yu baree baree bari au grand bénéfice des Mbackois. Leen ñaanal rek ngeen dem ba am comme ni ngeen ko bëggee, télévision, rajo, et cetera et cetera, te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Merci beaucoup, kontaan naa.
Voilà, merci. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, muy Abdou Dieng di conseiller technique Gallo Ba, di maire bu Mbacké. Émission bi nag kontaan nañ ci bu baax, ndax leeral rek lañ ci jublu. Man sax foogoon naa ne du ma mën a sekk ak moom waxtaan bii nii, parce que en dehors de l'émission Mun naa ne da ci ñi ma rus la bokk lool sax, ñi ma jox cër lool la vraiment. Waaye daal dañuy bëgg toujours di leeral, ñun faruñu kenn, ànduñoo kenn, liggéey bi rek la ñuy def, moo ñu ñor ñoo kenn. Dañuy liggéey rek pour Mbacké avancer jëm sa kanam. Peut-être nag ku nekk mën nga wax lu la neex, waaye liggéey rek moo ñu ñor. Di la sant bu baax, di la gërëm, di sant Thier mi newoon ci cadrage bi, ah le grand As Events mi newoon ci coordination bi. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ci beneen numéro, beneen invité.